Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides, Yàlla na fi yàgg lool te wér, njabootu Serigne Touba gépp, jaar ci jëwriñ Alhaji Mbacke Faye, représentant xalifa général des mourides ci Ndakaaru ak li ko wër. Ñu waajal nag bis bu tedd bii di bisu Tabaski. Ñu wax leen ni leen àllarba ji, incha Allahu, dañ ko war a julli fii ci Masaalikul Jinaan. Ñaan nag bokki taalibe yëpp ñu yëgandoo ko te bàyyi ko xel, ndax lépp loo xamante ni ay waajtaay la, jëwriñ jël na ko ngir nu ànd ci ba lépp tege ci yoon. Li nga xamante ni moom la waxtu wi mel, muy li tubaab yi tuddee mesure barrière, lépp loo xamante ni ay aajo la, Alhaji Mbacke Faye jël na ko, bu dee ci masque yi, bu dee ci gel yi, bu dee ci sorianto bi, lépp ñu mën koo waajal julli ko ci anam yi mu gën a rafete. Imaam Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Khadir moo nekk imaam bi war a jiite julli Tabaski bi. Incha Allahu, ñu wax nag ni 9 heures ñu fekk ñëpp ba ñu mën a waaj julli julli gi ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Waaye may ñaan nag mboolem taalibe yi fi ñu nekk ñu bàyyi xel bu imaam ñëwee ba nu julli ba noppi, ci la imaam di xutba. Bu xutbaa ba noppi nag, ci lay dem door a rendi. Kon bu kenn gaaw, nañu déglu imaam, ñu julli ñaar rakk yi ci ba noppi, wëlbati déglu ko ci xutba bi. Bu paree, bu rendee ba noppi nag, ñun ñëpp kenn ku ne di yaatal te di leen xaar. Ay may ñaan rek kenn ku ne dolliwaat yar bay teggi ni, ndax bu dee urmatullaahi, muy worma yi ñu war ma wormaal juma, yaakaar naa ni ji ni tuddee Serigne Touba nag, ñun taalibe yi ñoo ci war a gën a góorgóorlu. Kon maa ngi ci woo ñëpp ñu agsi ci jàmm. 8h30 na bu fekk ñëpp, 9 heures imam ñëw, ñu julli julli gi ci jàmm, déglu ko ci xutba bi, ànd ak moom ci rendi bi, ñu door a dellu suñuy kër. Jëwriñ Mbàkke yoo ngi leen di nuyu, mi ngi leen di dalal. Yàlla ñu ko tàmbali ci bismillah, Yàlla ñu ko àggale ci alhamdulillah. Li moo doon kàddu yi nga xamante ni dañ ko doon jottali ci turam, kenn ku ne mën koo waajal. Yàlla ñu ko def lépp àgg ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam. Sëñ Baye Ndonga, ñu ñëw fekk la fii nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Serigne Mountakha tey dafay joxe ndigal ngir ñu wàccee fi kaamil. Ana lan nga ñu wax ci ndigal li?
Jërëjëf. Xam nga sëñ Mountakha dafa toog jotaayu Cheikhul Khadim, nga xam ne naka jekk fi ma sa toog, lii sa baax mooy jaamu Yàlla ak di ko digle ak di ñaan, ndax sunu Borom moo ne ñaan li ma may leen, su ngeen ma santee ma dolli leen. Kon ñaan bokk na ci jaamu Yàlla nga xam ne Yàllaa ko digle. Kon ñaan jaamu Yàlla la. Waaye ñaan nag ba ci gën a rëy mooy Alxuraan: fa lillaahi lasmaul husnaa fad'uuhu bihaa. Alxuraan nee na man Yàlla am na tur rafet, jaar leen ci wooma. Alxuraan na tur Yàlla yëpp mi ngi ci biir téere bu tedd boobu di Alxuraanul Karim, di téere boo xam ni Cheikhul Khadim na wax na ni boo ci jàngee benn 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 araf, muy benn leetar, moo xam benn liif la wala benn baa, am nga 4000 yiw, ñu suppi la 4000 ñaaw téef, yëkkati la 4000 daraja yomal xiyaam wala aaxirati akbar darajaatin. Alxuraan rek man loolu. Am na téere bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa naan: mun jin mu jiirin balaasun naasirin wasarun ana yakuful balaya wal musibaati. Alxuraan day musle, day xettalee, jaraaf la, mooy musle ci musiba ak balaa yi. Fa kullu man afoo laqa saxaawaati. Sëñ Tuubaa ne ku du mooy Alxuraan, bañ koo jàng, bañ koo jëfee, di nga texee di. Wa sifa min kulli daa li ma naa lay tama daa. Sëñ Bamba ne Alxuraan mooy téere bi saafara bépp jàngoro, jàngoro yéer réere Yàlla mbaa weddi Yàlla wala bokkaale Yàlla, loolu jàngoro la. Alxuraan moo koy saafara, moo lay xamal ni Yàlla kenn la. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, yakun lahu kufuwan ahad. Kon téere boobu moo koy jàngale, moom la ñuy jàng ni tey ci Masaalikul Jinaan, di ci ñaan suñu Boroom nag. Ñaan nag ak muslu day war a gur julit. Dafay faral di wax ni su fekkee ne am mën naa am saa ñaan, Yàlla du ñaan leen ma. Su fekkee ne mucc mën naa am saa muslu, Yàlla du ni muslu leen wàcce fa lex ak naas. Kon muslu Yàllaa ko digle, Yàlla digle ñaan, Yàlla génnul ci dara. Moo tax ku bëgg ci Yàlla dara da ngay ñaan te jaar ko fa nga war a jaar. Boo koy ñaan nag, Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci teggin ñaan Yàlla, da ngay sàmmonteeg teggin ya. Saw làmmeñ bu ci wax lu ñaaw, ndéem da ngay ñaan Yàlla. Bu ci jëw, jox lu dul dëgg, bu ci rambaaj. Sa biir bu ci lekk riba, bul xool lu araam, bu ko déglu, bu ko laal, bu ko doxi, ba ci bu ko jot.
Inna ba'da sanni ismun. Sëñ Tuubaa ne lu bokk na ci teggini ñaan, bul lekk lu araam, bul naan lu araam, bul ko sol. Kon yi nga xam ni yooyu nga xam yu ñu tere nag, ku ci nekk tey ñaan bu la Yàlla wuyul, bul tuumaal Yàlla, ci yow la. Yàlla am na ko bu koy ñaan dana kii kan lay waxal, xanaa waxuma ku tooñ ñu war laa duma, au lieu nga jégalu ngay demandé. Ku yore bàkkaar da ngaa war a jégalu. Kon njàng mii Sëñ Muntaxa toujours dinaan nañ jéggalu suñu borom. Bu ñu ko jéggaloo ba noppi nag, ginnaaw Yàlla ko baax la, da ko ñaan suñu aajo.
Waaye sëñ Baye Ndongo, bés bi tey ndigal li dëppook ñaari mbir, mooy li nga xam ne mooy Arafat bi ak dëppook li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhul Khadim génnoon àdduna.
Loolu nag ñaari bis la, benn bi nag naa ko leeral. Arafat tey la am ca Makka, waaye bu dee ñu dëkk Sénégal suba la ci ñoom, ndax Arafat saa bu jeexee dañoo war a xëy rek Tabaski. Kon doo ne Arafat tey la woor ko suba Tabaski woo. Kon li tax Makka Tabaski julli suba te ñun julli wuñu suba, moo xam ne Arafat tey la ca Makka, waaye ci ñun Sénégal suba la ci ñu ko bëgg a woor. Nañu xam loolu. Cheikhul Khadim bis bi la génnoon jamono ci weeru tubaab 19 juillet ci la génnoon àddina ci Njaaréem 1927. Dëgg la, mooy ñaar yoo xam ne bu ci ne am na bisu boppam. Cheikh Moussa Mbacké bisu boobu lébu Sëñ Bamba Touba di mooy màggal Daaru Xuddoos, waaye màggal googu ñëpp ko moom. Waaye sëñ Cheikh Mbacké daa waxan ni lu ñëpp bokk nag, buñ la ko moomalee ba na màggal sëñ Cheikh, njeem dañ la ko moomale, nañ ci def loo mën ak loo mënul. Waaye nag képp koo xam ne fekkoon jamono sëñ Bamba, sëñ Bamba làqu dina dem Touba, ci màggal googu nga bokk, muy màggal Daaru Xuddoos. Sëñ bi nag moo ñaan suñu borom ne ko allahumma ajal xayra ayaami yawma alxaaka. Moo tax sëñ Bamba bu ko natt ci keneen, kuy bañ a màggal bis ngir kooka daa faatu ci bis ba, bu ca boole sëñ Touba. Sëñ Touba dana Yàlla ñaan naa la sama ngën ji bis mooy bi may daje ak yow. Kon ngën ji bis ci sëñ Bamba mooy bi mu làqu àdduna. Àdduna bi yëpp coono la ak i tiis ak i nattu. Kon bis bi sëñ Bamba génne àdduna, gis bisu àdduna génne àdduna mën naa nekk coono ci keneen, maa naqar tiis, waaye ci sëñ Bamba jàkkaarloo Yàlla la, suñu borom tàmbali koo fay. Moo tax Cheikh Moussa Mbacké noonu moo wax, moo ñaanal suñu borom ni ko bés su may daje ak yow ne sama ngën ji bis. Kon bis boobu ngën ji bis la ci sëñ Bamba, waaye ku dul sëñ Bamba nag mën naa nekk naqar ci yow ak tiis ci yow. Moo tax ñu màgg fàttaliku màggal Daaru Xudoos. Cheikh Moussa Mbacké làmbutul, moom ak gaa yi moo leen fa jëkk te sàgganul, sëñ Bamba ko yar, moo tax mu dem def loolu. Yeneen bis yi nag ñi màggal ñoo xam ni maanaam seen faatu moom maanaam tiis la, ndax xamuñu fu ñu jëm. Sëñ Bamba rek bind àjjana laa jëm. Wa humuri ilal jinaani idu la wax, sama dund ba kenn ma dugg àjjana feet la. Sëñ Tuubaa ne làmbutuma, fooguma, yaakaaruma, wér na ma ni seen borom nekkal na ma. Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii. Kooku du ordinaire. Sëriñ Tuubaa ne maa ngi leen di waatal Yàlla seen borom sama xarit la. Sabata kaw ni xalilallaahi billaahi sarmadan abibalaahi. Kon bu ñu natt sëñ Bamba ci keneen, ni mu wuteeg nit ñi noonu la wuteeg ñoom ci lépp. Nit ñëpp a ngi lekk ak naan ak nelaw, sëñ Bamba deful loolu ci àdduna. Musul di xaari nelaw, musul tëdd di xaari nelaw. Moom rek ca maa yomb doyoon na nattu gentaatu maa ngi 5 at ñu bàyyi ko fa, muy taw ca kawam, di naaj ci kawam, di ngëleen ci kawam. Ku ñu ko defagul sëñ Bamba di nga yuuxu. Mu naa Yàlla lakk sukuru wa ridwaanu minni wa saidi raqibun atidun fi jësri maa yomba. Malaaka yi ñëw sama seen raqib atid. Fii ma nekk man sëñ Bamba wéet fi lool nag, te ñaari malaaka yi wéttali ma, Yàlla maa ngi lay seeral ni au lieu may muñ maa ngi lay sant. Kon kooku bokkul ak gaañi. Kon la mu xiifan ci àdduna, sëñ Bamba ne ko ku woor lu araam àjjana ngay doge. Sëñ Bamba demam daa woor addunaam yëpp, génn àdduna moo doon ndogam. Moo tax bisam bokkul ak bisi gaa yi. Moo tax Cheikh Moussa Mbacké doon ko fàttaliku. Sëñ bi nag moo waxan ni Yàlla moo digle ñaan. Waaye nag doomu aadama naa la ko léegi, sart ñaan am na. Bu loolu jàllee sëñ taa nekk ne suñu borom te ci ni fa lillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa. Yàlla ku koy ñaan da ngay xam ni nga koy ñaanee. Tur Yàlla yi suñu borom ne jaar leen ci wooma, ku xamul tur yi noo koy mën a wooyee? Sëñ Tuubaa ne ku xam ne xamoo turam, xamoo melakaanam, xamoo li jaar ci moom, xamoo li jomb ci moom, noo koy mën a ñaanee? Kon du sukkur naa Yàlla may ma rek, te xamoo li nga war a def sa digganteeg moom, li nga war a bàyyi, lim la teg xamoo ci dara ba koy def, lim la tere bàyyi woo ko, yow kay da ngaa war a jéggul, waaye ñaan waru la. Kon am na ñoom bu ñu ñaanee, buñ ca wekkee seen bi sama ñoo dem ba wëlbatiku bokkaale. Moo tax Alxuraan waxe ni su ngeen amee bàkkaar demee ci njool Màkka mu jéggalul leen. Ba tey ni ki noonu soo amee boo fekkee mënoo ñaan wala wóoluwoo sa bopp, da ngay dem ci ku baax nga dem ñaan lu ci moom. Alxuraan wax na ko, ñaan lu dagan na, jéggalu dagan na, loolu yëpp dagan na.
Waaye Yàlla moom ku ko ñaan may la, moo ko dina ko def. Waaye nag daa am sàrt yu mu ci wekk yoo xam ne ku mu newul ci yow bul tuumal Yàlla. Masaalik nag kër Sëñ Tuubaa la. Moo tax fi nekk nii boo fi ñëwee, boo namee Tuubaa dañuy woon Masaalikul Jinaan. Jigéen du fi sol pantalon dugg fi mbaa ñu génn la. Kenn du fi sol lu xat, jigéen du fi def boppam neen. Benn xeetu po kenn du ko fa woote. Kon fii mooy Touba ci Ndakaaru. Lépp lu sëñ li ñuy bañ Touba dañ koy bañ fii ci Masaalikul Jinaan. Xam ni de kër Sëñ Bamba, kër Sëñ Tuubaa nag kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk. Waaye nag Yàlla dogal Alaaji Mbàkke yi Fay mooy jëwriñ ci mbir mu ne ay dañ koy teg ci loxo. Alaaji Mbàkke yi Fay la suñu borom dogal kër gii moom lañ ko teg ci loxoom. Sëñ Muntaxa bi mu ñëwee ba jumaa yegg moo jëlaat caabi tegaat ko ci loxoom. Ñëpp nangul ko ko ndax Sëñ Bamba ki fi nekk Sëñ Bamba noo def na la. Kon kooku mooy jëwriñ ji. Sëñ Balla ñi ngi mii nag la fi teg, ku fi joxe xaalis ci loxoom nga koy teg, mu di ko baax di ko yaatu. Kon loolu mooy mbir mi. Ñi fi toog nit di kilifa, sëñ Fall Fall ngi, sëñ Moussa Bane ak bokki taalibe bi xam ñëwaguñ, sëñ Modou Mbaye Samba, ñoom Babacar Mbaye ñëwaguñ ak sëñ Sylla Baye Fall, waaye fii kër sëñ Tuubaa la.
Sëñ Baye Ndongo, ñu nekk ci wàccaay tabaski, mën nañ xam sunu yaakaar Seexul Xadim ak tabaski.
Sëñ Tuubaa ak tabaski moom mooy sëñ Bamba ak sunna rek. Tabaski sunna la, waaye nag Sénégal yi ko ci farata moom, ndax jàpp nañ ne ko tabaski rek musiba dal la, waaye aada Sénégal la toll foofu. Ba ci Ndakaar am na aada boppam, kenn du fi ren di béy lu garaaw a ngoog. Te ñeent yi la ñuy tabaskiyee: xar, bëy, nag, gëléem. Yii la ñuy tabaskiyee. Bi ci gën nag mooy xarum kuuy, xar mu ñu tàpp topp ca, xar mu jigéen topp ca, kooyal béy topp ca, bëy ñu tàpp topp ca, bëyu jigéen topp ca, kooyal nag topp ca, nagu ñu tàpp, nagu jigéen, bële ma mujj. Bu dee xaddi yu gëléem, gëléem a jiitu, bu dee tabaski xar a jiitu. Ndax Baye Ismaïla ba ñu koy rendi, ba Ibrahima di ko rendi, Baye Ibrahima lañ ko jote moo dem xar. Loolu kon moo tax ñuy tabaski xar ni moo ci gën, ndax mooy sunna sa. Tabaski nag Serigne Touba moom ci njaareem ak fu ma sa dëkk rek, Sëñ Tuubaa sunna la koy def, di ko ñu ko digale muy sunna. Moom lépp lu muy def sunna, ndax moo waxan ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatu wal xarraa inni ahmadu. Man sëñ Bamba sama yéene mooy sa sunna Seydina Mohamed. Lii mooy sama adresse, dama koy bind bàyyi fi, ndax olof dañuy yokk di wàññi di topp bi daa, waaye su mbind moom day sax, waaye mbax wax day naaw. Maa ngi leen di xamal ma sëñ Bamba Yàllaay sama borom, lislaamay sama diine, Kaaba gay sama xibla, Seydina Mohamed mooy sama yonant, Alxuraan mooy téere bi may àtte woo ñi ngi Yàllaay samay mbokk. Kon tabaski Serigne Touba mooy nii ñu koy defee. Dégg ngeen bu yàggu rek Serigne Saliou Mbacke wax ko ni la, maanaam xarit tabaski ak suukaru koor, sëñ Saliou Mbacke ne miinu ma ko ci yoonu murit. Fa mu yeman nag laa yem, moo ko ñëpp di ko dégg noonu ak bande bi ba léegi. Serigne Saliou nee na laaj xarit tabaski ak suukaru koor dama ko miinul ci yoonu murit. Mel na ni nag kenn du ko gañe.
Léegi leb ko nag.
Dagan naa leb, da ngay leb te fas yéene fay nag moom, boo ko lebee fay ko dagan na moom. Waaw, waaye bor ba la topp fekk nga koy fay rek nag. Waaw, xarit tabaski moom dagan naa leb, biyee màkk sax dagan naa leb, ndem am lu wóor loo ko mën a fay, même ñu nattal la nga teggi dem Màkka fas yéene fay ña la nattalan dagan na. Waaw.
Dañuy dégg ci waxtaan ñu naan am na bés Cheikhul Khadim jotaay ak mag ñi di leen wax ni boo leen amee ñaari xar ngeen dëmmal li nga xam ne mooy tabaski ak màggal. Def leen benn bi ci tabaski bi, beneen bi ngeen nekk ko ba màggal. Waaye fekkee benn ngeen am, xaar leen màggal, ndax def naa leen, defal naa leen li leen Ibrahima defal.
Loolu day dégg naa ko, waaye gisuma fu mu ko bind, te du ma ko wax man, ndax sëñ Bamba du yokk sunna, te màggal moom du sunna, tabaski sunna. Ba ngaa dégg dëgg, màggal jëf ju baax la. Sëñ Bamba daan ko woote, digal ko murit yëpp. Xam nga digalu ko yeneen tarixa yi, màggal sëñ Bamba digal yeneen tarixa yi, bu doon sunna ñëpp la koy digal, sunna lislaam bépp ko bokk. Ak may gu ko Yàlla may la mu jagoo ko, Yàlla sunu borom defal ko ko, muy dee ma sant la Yàlla, waaye taalibe ma ko sant nag, waaye sant ko moo ne bi yëpp de. Sunna nañ daa matal fépp Màkkatal Mukarram, ku ne ci lislaam sunna ngay dox. Kon sunna sëñ Tuubaa du ko bàyyi lu moom, loolu mën naa ko waat moom. Loolu nag dégg naa ko nag, waaye sëñ Bamba du bàyyi lu sunna moom, ndax da koo fonkoon lool teg ci tànkam. Dégg naa ko, yi may dégg ci yoonu murit bari na. Am laaj bu rëy bi mu laaj barki démb, ma ne ko ni nga ko dégg laa ko déggee. Mun ma léegi nag, ma ne ko du ma la ko lijjantil di, dama ko dégg rek. Ah, du bii. Waaw, booba mun ne sox ci rajo. Waaw, dama ko ni ni nga ko déggee laa ko déggee. Mun ma léegi nag, ma ne ko léegi nag, ah, bul ma wax lu ma xamul. Li may dégg daa bari, donte li ma ci gëm bariwul. Sëñ Tuubaa saa boo nee nee na nangam, ma natt koog la mu bind mu wuute, Dama lay bàyyi wax ji man. Bu la diw ne Sëñ Tuubaa noonu na sa maam ci yoonu murid wii ci jamono ji, bul weddi. Ba muy wax ak maamam, ñoom ñaar doon wax, waaye ba bëggee wax ñëpp daa bind bàyyi fi. Xam lu ma ci teg: laa tatlubanna talaba riwaaya bal atlubanna talaba diraya. Sëriñ Tuubaa ne bu leen sàkku xam-xamu dégg naa ci maam diw. Mooy ñett yi la ñuy atte woo: alquran, sunna ak ijma. Alquran mooy waxe Yàlla, sunna mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu mu digle, ijma mooy borom xam yi li ñuy dajaloo d'accord ci atte ko, mooy ijma. Sëñ Bamba ne ñett yi ci la ñuy atte woo ci lislaam, waaye duy xiisa de, comme li nga wax ni xam nga xiisa la. Xam boo Sëñ Tuubaa ni mu li mu daj ci sunna ban maanaam yeesal ko mooy sama yéene. Baanal hudaali wala abqi bi badalan wa sunnatul Mustafa al bayda u takfiini. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla war na ma yàlla ma war na ma njub goo xam ni du ma ko jënd lenn, du ma ko jënd kenn, mooy sunna Seydina Muhammad. Loolu la wax. Kanta nag moom mu ni màggal nga ci sant Yàlla, kaay leen santal ma ci Yàlla, yar leen ñaari xar, bu ngeen naree am benn xar def leen ko ci màggal gi, bàyyi tabaski. Néew ma waxuma ko, waaye man du ma ko waxtaanee. Xam naa fa mu teg sunna, te sunna ku ne ci lislaam ci nga bokk, te màggal gi nag mi ngi concerné ñi nangul Sëñ Bamba. Yaa ngi may dégg? Loolu nag yaa ko lijjanti sam xel.
Jërëjëf waay, jërëjëf.